Sa julli yi la faatoon ci sa ndaw yëpp ci ay caaxaan, am na julli goo xam ne boo ko defee mën na koo kafaara. Loola mooy lan? Julli ga dañ koy def gannaaw julleeg àjjuma, diggante tàkkusaan ak julleeg jumaa lañ koy def. Soo julli jee jumaa ba ñëw rek, mën ngaa toog nga ñeenti rakkaa lay doon. Boo amee ñaar sëlmal, indiwaat ñaar sëlmal. Rakkaa bu ne benn faatiha ngay jàng ak benn ayatul kursiyu, inna a'taynaakal kawsara 15 yoon. Su paree nag nga sëlmal. Rakkaa bu ne benn ayatul kursiyu, benn fatiha, inna a'taynaakal kawsara 15, nga sëlmal. Fatiha ngay def benn, ayatul kursiyu benn, suratul kawsar 15, nga taaye sëlmal. Su ko defee nag wax astaghfirullah 10 yoon, wax salaatul fatihi mbaa salaatu goo man 15 yoon. Lii képp koo xam ne def nga ko, julli yi la faatoon ak ci sa ndaw ak caaxaan yaag tegu wuto.